Tout de suite, comme mardi bu jot ak waxtaane lépp lu jëm ci wàllu koom, Maimouna Gueye Bambolo lañ ci àndal. Maimouna, buñ dee waxtaane koom tey, dañoo tànn lu am solo jëm ci lii ñu tuddee exploitation du sel, maanaam xorom si.
Voilà Pape Cheikh, ni nga ko waxee noonu la. Donc dañu doxantu woon dem ba fi nga xamante ni mooy Lac Rose, ñu xool foofu, gis fa nit ñoo xamante ni, Pape Cheikh, dañu exploiter sel. Donc jël nañ fa ay photos yoo xamante ni Pape Samba dina ko illustrer. Parce que en fait dafa nekk liggéey boo xamante ni nit yi dañ ko peut-être, man personnellement bi ma ko gisee, ça m'a un peu surpris, parce que xaw ma woon ni que Sénégal amoon na quantité sel bu bëri boo xamante ni, te am na nit yu bëri yoo xam ne dañ siy liggéey. Donc on a choisi de le faire parce que am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi nekk fii di liggéey te ñu ngi nekk di chômer. Te foofu noonu am na liggéey boo xamante ni amul licence par exemple.
Parce que même image yi ni man dama koy gis souvent côté Lac Rose bi noonu, y a tellement de personnes qui travaillent là-bas, surtout jigéen ñi.
Surtout jigéen ñi. Machine bii ngay gis mooy machine bi nga xamante ni ñoom suñu paree, si la ñuy dugal sel bi, iodé ko. Donc pas bi ma xamante ni waxtaanoon nañu, c'est dommage mënuñu ko teg parce que ngelawu géej gi moo si xawoon a bëri.
Voilà, c'est ça.
Donc moom il m'a expliqué que ni liggéey bii nii, jeune boo xamante ni bëgg nga si liggéey, mun nga ñëw. Ñoom laajte wuñu licence, laajte wuñu agrément, da ngay ñëw rek commencer exploiter. Donc nee na xale yi nga xamante ne amuñu liggéey, amuñu si lu ñu jàpp, ñoom mën nañ ci ñëw directement. Donc nekk na liggéey boo xamante ni soo si nekkee journalièrement, vraiment bu doxul ba doxul, tu as 3000 francs par jour.
Par jour?
Waaw.
Ah bon?
Te nee na ñoom xale yi nekk ci foofu biir Lac Rose bi yëpp ak côté Fatick tam am na fa. Ci la ñuy yëngatu. Donc comme je t'ai dit tantôt, Pape Cheikh, soxlawul licence, soxlawul agrément. Ñoom nee nañ lan la ñuy bañ? Koo xamante ni dafay xuloo ak koo xamante ni day sàcc. Donc ñoom ñaar yooyu la ñuy bañ. Maintenant su fekkee dox na, ñoom ils se retrouvent avec 15 000, 10 à 15 000 francs par jour.
Bu doxee ba dox.
Su doxee. Donc mun nga boo xëyee liggéey, entre 3000 et 15 000 par jour mun nga ko am. Donc je pense que ce serait très intéressant pour ñi nga xamante ni ñu ngi toog bëgg liggéey te amuñu lu ñu jàpp, comme amul licence, amul dara. Nee nañ des fois dañuy soxla main d'œuvre. Donc comme ni mu ko wanee aussi ci image yi, nekk na liggéey boo xamante ni comment ça se passe? Jigéen ñi ñoom dañuy xaar góor yi dem. Bu ñu demee dañuy jël bateau yi sol ci xorom ñooy dem ba ci biir géej bi, waa tubb xorom bi.
Parce que góor yi ñooy dem ba ci biir
Suñ ko tubbee, jigéen ñi wàcce ko, def ko ci ay saaku de 25 kilos. Donc suñu ñëwee nag, sac yi nga xamante ni moom la ñuy jaay, ñoom chaque fois su client amee moitié commande bi dañ koy jox jigéen ñi pour les aider. Donc góor bu am commande wala bu client ñëwee rek, jigéen ñi dañuy jël une partie.
Si ki ñan ñoo jënd xorom bi? Usines yi ñoo koy jënd wala?
Usines yi dañuy ñëw déjà. Xam nga tonne bi, ñoom ñu ngi koy jaayee entre 25 000 et 30 000 francs la tonne. Tu as vu? Te buñ ko jëlee yóbbu ko Burkina Faso, ñoom ñu ngi koy jëndee 175 000 francs la tonne. Donc tu as vu, parce que ñun peut-être dafa bëri. Dox na parce que ñun dañu jàpp ni dafa bëri suñu bët ba duñu xam valeur am. Mais am na ñoom nee na ñu ngi exporter en Côte d'Ivoire, ñu ngi exporter au Burkina, au Mali, au Bénin et au Togo. Donc dafa am ay kii yoo xamante ay camions yoo xam dañuy ñëw ñu teg ci 30 à 20, 30, 40 tonnes selon la commande. Camions yi daw. Donc gasoil la ñuy fay ak chauffeur, daal di fay li nga xamante ni mooy douane bi. Après ils peuvent se retrouver avec 75 000 bénéfices par tonne.
Ci njaayum xorom.
Ci njaayum xorom. Te Pape Cheikh, li si gën a neex, ñun quand on a découvert, on s'est dit Bu dijj bi mooy bu grain bi.
Xoromu doom bu dijj bi. Boobu ni mu baaxee ci màdd.
Voilà. Waaw, voilà. Donc xorom bi nag, Pape Cheikh, ñoom gis nga buñ ko génnee sànq, am na ay photo yoo xam ne maa ngi ko doon wan Pape Samba. Donc bu fekkee ni que dañ ko génne, dañ koy iodé.
Ñoom ñoo koy iodé seen bopp wala dañ koy yóbbu ci machine wala usine?
Am na machine bii nii, mais suñ ko tegee sa si tefes bi noonu, le temps muy wow, dañ siy sotti iode. Suñ si sottee iode bi, bàyyi ko ba mu dugg si, ñu doog ko yóbbu, parce que sel boo xamante ne kenn iodé ko, iodé wu ko, mënu kenn du ko exporter. Du mën a génn Day indi ay feebar, mais même au niveau de la douane duñ nangu mu jàll.
Day indi ay feebar. Ah, am nañu possibilité di vérifier ndax xorom bi jàll Nañ ko.
Dañ koy vérifier dañ ko iodé ou pas. Ba pare ñi nga xamante ni ñoo yor li nga xamante ni mooy service sanitaire, affaire yi ñuy lekk, dañ fay ñëw chaque fois. Dañ leen di bett, ñëw jël ay sac yóbbu, daal di xool iode beeg tout. Bu fekkee dafa am ay problème, ñu wax leen yokku leen, def leen nii. Donc ils sont surveillés. Donc exploitation boobu noonu nga xamante ni, Pape Cheikh, ñu koy def. Donc leneen lu ma si bëggoon wax mooy investissement bi, booy xool bëriwul. Parce que da ngay yaakaar ni que ça coûte cher, mais ñoom gaal yi nga xamante ni moom la ñuy demee di jëli ji xorom bi, Ça coûte 175 000.
Mooy looco yi.
Gaal bi ah.
Gaal bi. Donc am na ñoo xamante ni nag dañuy ut ko, dañuy jël seen gaal, ut kuñ ko jox mu koy exploiter. Par exemple yow mii, su fekkoon da nga bëggoon liggéey si, mun nga jënd gaal, nga am koo ko jox. Koo ko jox moom, chaque fois su wàccee gaal bi, dafay am ay sac de sel yu muy jël, mooy nekk fayeekoom. Léegi yow li si des, yow yaa ko moom.
Mais intéressant. En tout cas business la boo xamante ni mën na dox. Ah, déjà mën nga ci am bu doxul ba doxul 3000 par jour.
3000 par jour à 15 000. Et puis il faut savoir que Afrique de l'Ouest bi yëpp, Sénégal la ñuy jël seen xorom. C'est le premier pays producteur de sel si biir Afrique de l'Ouest, avec une production moyenne annuelle de 400 000 tonnes yoo xamante ni Sénégal da koy génne si xorom. Te ñoom, lac bi en fait dafa am ñaari côté, ñaari rive. Donc suñu exploité benn côté bi ba mu jeex, dañ koy bàyyi mu reposer 8 mois, ñu dem si beneen côté bi. Parce que xol fi ñu ko xam nga, exploitation sel ci agriculture la bokk. Ci marais salins yi lañ koy defee. Donc ci xeetum agriculture la. Donc bu ñu ñëwee, suñu defee benn partie bi, bu partie bi jeexee ba nga xamante ne xorom bi kii na, dem na, ñoom dañuy dem ci beneen côté bi, bàyyi mu pousser.
Bàyyi xorom.
Man li ma ci xaw a étonné, je leur ai dit comme si suuf si lay jógee, lu tax du am suuf?
Waaw, kéemtaanu suñu borom.
Ñu ne ma mbirum Yàlla.
Li tax muy rose ba ñu tuddee ko lac Ci ndoxu géej rek.
Lac Rose. Doo comprendre, mais imagine loo xam ne da nga ko jëlee ci biir géej ak suuf ak xorom ni mu sewee. Mais nee nañ boo ko yëkkatee ba jal ko, boo ko jëlee iodé ko, du am benn pepp suuf.
Très bien, très bien. En tout cas c'est intéressant.
Mu nekk.
Pape Cheikh, que xorom yi ñuy faral di defar fii Sénégal, dafa am ñetti façon xorom yoo xamante ni ñun en général benn bi la ñuy utiliser wala ñaari. Muy xorom bu sew rucc bi, sel fin.
Sel fin.
Wala xorom bu dijj bi. Muy gros sel bi nga xamante ni normalement ñun moom la ñu war a utiliser bu ñuy def ay ndox, ay Waaw, mooy xoromu màdd bi ngay wax.
Mooy xoromu màdd.
Mais am na beneen boo xamante ni mooy sel bu xorom bi nga xamante ni mooy nekk ci surface bi. Mooy sel, nu ñu ko tuddatee sax, am na beneen appellation bu ñu koy waxee, boobay xorom bu cher bi. Donc xorom boobu, fleur de sel.
Fleur de
Moom la ñuy wax fleur de sel, mooy xorom bi nga xamante ne mooy nekk ci kaw. Moom la ñuy récupérer. Donc bitim réew ñoom bu ñu ko jëlee, genre pot yu ndaw yii rek, boo koy jëndee di nga ko jëndee ay 2500 wala 3500.
Tu as raison, tu as raison. Eh, Man mos naa jënd potu xorom bu mel nii pour sama kër, dafa seer.
Mooy fleur de sel bi. Moo Dafa cher, moo ëpp.
Bokkul ak takku takku xorom 2 dërëm.
Waaw.
100 francs.
Comme ñun dañ koy négliger. Man mës naa dem Lac Rose di laajte fleur de sel, mais dañ ma jaay benn mbuus bu ndaw, 1000 francs lañ koy jaay.
Ah ouais.
Donc fleur de sel boobu sooy gis mooy ëpp goût, mais ñun fii duñu def.
Comme quoi sel itam dafa am variété. Ah, loolu mooy confirmer li may mën a wax léegi nii, business la boo xam ne dafa dox quoi.
Jënd lu bëri nga xam ne suñu demee dañ koy décortiquer, génnee ñett yi, di ci am plus que ñi nga xamante ne ñi ci am.
Mais c'est une bonne idée pour ñu bëgg a def business. C'est une bonne idée pour ñu bëgg a def business. Ah, moi j'ai rencontré benn xale boo xamante ni moom mu ngi nekk Angleterre, mais dafa déggoon comme Sénégal tout le temps ñuy wax nañ leen dem bay, Serigne Saliou woote nañu dem ci tool yi et tout ça. Moom quand il est venu au Sénégal, demul, ñëwul dëkk Dakar, dafa dem fi mbokk mi nekk Richard Toll, mu am fa tool, ah, di bay canne à sucre, parce que foofu noonu mbayum canne à sucre bi dégg naa dox na. Pour à l'avenir peut-être mën na dem bay produire sax suukar comme Pape Ngom Sedima. Diggante nen ak tuut nga ibbi ci Sedima. Kenn musul gis. C'est vrai. Ah, xanaa xamoo nit mun ngay foowee lu ndaw, après nga foog ni business la bu ñàkk classe wala bu amul benn xorom, après mun na jur loo xamante ni daf lay bett de.
Mais Pape Cheikh, l'agriculture mooy secteur bi nga xam ne mooy gën a employé au Sénégal.
Agriculture.
Ak économie Sénégal, agriculture moo ko porté. Ñun dañu nekk nii Dakar jàpp ni que peut-être c'est le commerce et tout.
Gerte xott bi ak kemb gi. Lu waay gàtt Dégg-dégg dégg nga kemb. C'est vrai, dafa jar kemb. Ñun ñi dañu koy jëndee 10 ci ambulant yi.
Gerte kemb. Donc mooy Donc lan moo tax président de la République à chaque fois mu naan retour vers l'agriculture?
Man damay peese lu kemb de. Gisoo ni ma kembee.
Oui.
Yow joxuma la kemb fan yi, dama cee lekk lu bëri.
Gerte kemb ngay duróot fi mu ne.
Waaye dama cee lekk lu bëri. Non mais c'est vrai, agriculture bi dafa dox en fait.
Agriculture moom moo porté économie Sénégal, parce que mooy ñi ëpp ci liggéeykatu Sénégal ñu ngi ci mbay Loolu c'est un fait.
Ñu ngi ci mbay mi.
Maintenant pour rejoindre enfin Alfie li mu doon wax, am na société yoo xam ne ñu ngi def exploitation sel, mais bëriwul. Am na benn bu nekk Fatick, muy société xaw ma lan des salins. Ñooñu ñoom dañ koy exploiter, dañ koy traiter. Donc dañuy jël sel bi, travailler ko, def lim comme ni mu wax, def filtre bi, jël différents types yi nga xam ne ñoo am, ñu conditionné ko, exporter ko. Maintenant ñi nga xamante ni voilà, am ay variété
Ba xorom bëri ay variété. Donc bu demee ba am pot boo xamante ni 400 bokkul ak bi ñuy jaayee 2 dërëm, ça va quoi.
Bi ñuy jaayee loolu, parce que ñi ils sont dans la production artisanale. Ñoom sel brut bi la ñuy jaay iodé. Donc en plus ñoom ñoo gën a moins cher, parce que Le kilo, c'est entre 300 francs à 500 francs. Saagu 25 kilos bi, ça te revient à 1500. Donc c'est pas beaucoup.
Voilà. Bon ben, comme on dit souvent rek, soxla bu teew ay nelaw faju ko. Bu ñu bëggee réew mi jëm kanam, il faut que ñun ñëpp ñuy góorgóorlu quand même, di def ñu waykat bi li mu wax rek, Demba Waar ca waar wa di liggéey quoi.
En fait, moi je me dis que y a des opportunités en fait. Nit yi ñoo xamul. Xam nga tey ñun bu ñu defee wane xorom bi, képp ku dëkk Fatick wala nga
Yow de di nga nekkee xale di nga miine opportunité yi, macha Allah.
Man maa ngi bay.
Lijjanti koppar rek la.
Kaa ma wax la nag.
Dafa waane quoi moom.
Pape Cheikh, wuyu ma, maa ngi bay, am naa poulailler.
Macha Allah. Macha Allah.
Parce que tamit c'est des choses
Macha Allah. Et business poulailler, il faut nga wax ñu bis.
Je l'ai fait.
Mais nga ñëwaat ci man damay fàtte, waaw.
Ma ñëwaat si.
Waxaat ñu business poulailler.
D'accord. Def naa ko fi ak yow de.
Ñaata ñaata nen wala ñaata cuuc ngay jënd ak noo koy noo koy yeree balaa Korité quoi.
Ngay jënd, waaw, ça marche.
Damaa bëgg a def opération ginaar.
Xajatu fi bu dee pour Korité.
Non, dama bëgg a def opération ginaar.
Bu dee pour Korité xajatu fi, Pape Cheikh.
Xool ndax poulet yi saf na.
Mais du ma leen lebal.
Mais Pape Cheikh, mu xajatu fi bu dee Korité.
Mais lundi prochain yeewu leen, am na koor gi du lundi, mardi la wala mercredi.
Waaw, mais 45 jours la pour mu mat.
Ah, 45 jours lu wax nga dëgg de.
Moom laa la bëgg a wax.
Oh, c'est trop tard, xanaa ba denc ko ba ma yar rek ba décembre.
Wala nga ñëw ma jaay la, nga jaayaat.
Non, bàyyi ma jaay.
Na fi.
Bàyyil ma jënd feneen. Merci Maïmouna. Donc xam sa koom dafa am solo.
Ok, merci, Pape